Père Max, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, li ma ciy dolli rek mooy mbir la mu jar a taxaw seetlu. Bombardier jiitaloon na deux victoires, xaw ma trois. Quatrième bi, gis nga ni mu ñàkkee. Reug Reug jiitaloon na ay victoire, gis nga ni mujj. Siteu mi ngi ci deux victoires. Gis nañ ñeneen ñu signé.
Ama Baldé.
Ama Baldé signé na, mais li ma bëgg a wax mooy ñoom ay débutants lañu ci MMA. Ba pare ñu leen di jox ay professionnel, ndax professionnel gin doon fii ci bëre bi ñuy def. Te ñaari sport yi, c'est différent.
Très bien.
Bokkul.
Bokkul.
Fee ay amateur lañ fa, dañuy doog a débuter. Ba pare ñu leen jox ay champion du monde, c'est trop risqué.
Trop même.
Fii am na ay salles yu ubbi def MMA. Ku ko ci bëgg, soo jógee entraînement sa écurie wala sa école di demal defi ko fa. Ndax ñaari sport yi du benn. Mën nga jël coup boo xam ne waxuma sax continuer làmb, mais mën na lay topp li des ci sa dund.
Indi la maladie.
Waaw, kon mbëri buñ topp riir mi rek, parce que bu doon dañuy dajeek ay amateur foofa, ngay daje koo xam ne dafa ay 30 combats, 40 combats, 50 combats ci MMA. Yow nga def ñaari combat MMA rek tas.
Ñu jox la champion.
palier Boo jógee ñu gën laa jox ku gën a dangereux. Te xaalis bi ñu wax dee ko dégg rek, parce que bala ngaa yegg ci benn xaalis bi, da ngay dem ba doon professionnel, am say sponsor, ngay doog a jëm benn xaalis ba. Te combat boo jógee, ki ñu lay jox mooy gën a dangereux que ngay dajawaat. Daje ngay dajeek sport de combat yëpp lañ boole, parce que MMA sport de combat yëpp la ñu boole def ko benn. Yow fii bëre dóor rek, boo daanoo bàyyi nañ la fii, ba nga daanoo da ngay continuer di la dóor. Kon nañ buñ ko bëggee suivre.
Nañ ko jàngi.
Nañ ko jàngi. Mais boo ne professionnel laa fii ci bëre dóor bi, damay am événement yu mag, dem fee daje ak ay champion du monde yoo xamante ne nii discipline bi ñoo la koy seen vie yëpp voilà, ci loolu.
Seen vie yëpp dañoo consacré wu ci loolu. Ndax seen vie yëpp loolu lañ jàng.
Waaw, loolu mooy li ci ne. Boo gisee sax ñuy dànkaafu, c'est juste ñoom suñu njaboot lañu. Buñ topp riir mi rek def na dafa yomb, mbir mi yombul.
Yombul.
Sport yi du benn. Bombardier bu sumee koo nga xool ko, xool kële, da ngay xam ne ñaari entraînement yi du benn.
Bokkul.
Kooku bu takkoon ngemb fii ñu laatoo di bëre, fu ko bërëm Bombardier tey du fa jóge. Mais pour ñu continuer di ko suivre, fii am na ay salles yu ubbi def MMA. Gis naa fa ay xale yu am 14 ans, 15 ans, ñi ngi leen koy jàngal. Ñi ngay dajeek tey ci âge boobu lañ commencé woon di ko suivre.
Ba
Yow fii nga dem ba doon champion rek, affaire bi dëgër rek nga dem dugg ci. C'est trop risqué. Nañ jëlaat seeni matukaay. Ñaari sorties yi mujj def, Reug Reug ki mujj dajal da ko épuisé, da koo kawote.
Même keroog 18 secondes la tenir Bombardier. Avant-hier.
Parce que nga xam ne et puis ay professionnel dañuy jël say combat yëpp étudier la.
18 secondes.
Di ko liir.
Di ko liir. Xam ne ne Bombardier ak fuggam du xaar.
Du xaar.
Da koo balayé rek, reculer, mu déclenché, mu dajeek moom. Benn coup la.
Benn.
Et puis xoolal lañ ko mujj jural.
Te su secours lañ mu ñoo mujjee ñëw. Parce que ba
Ba pare muy waajal combat am fii le 1er janvier digganteem ak Balla Gaye. Bu fa jógee day bëre ak Eumeu Sène.
Mais foofu Max, il faut ñu laajte foofu.
Te jël avance pare ba pare.
Léegi ñun fii, ku ñu mës a kawte, il faut nga toog. Dem ci docteur mu xool la avant ngay bëriwaat. Est-ce que fii ak le 1er janvier loolu dina mën a rétablir?
Règlement yi du benn, mais fee daal bu ma juumul ci information yi may jot, bi mu paree def na scanner.
Def nañ ko.
Xool nañ ko ba sonn ne amul benn scan.
Lépp ça va waaye.
Lépp normal la. Ñoom bàyyiwul sax, xam ñu dañ def 3 mois. Nga dem seeti, mais ñoom boo paree ci combat bi rek dañuy dem xool la. Parce que ñoom sa wàllu santé dinañ ko dañ koy respecté. Mais li ma bëgg mooy dañ ciy bëgg ndam, ndax drapeau réew mi la ñuy gàddu. Jàngat bi may def buur mooy ñoom fee ay amateur lañu. Mi ngi mel ni fii mbër muy doog a début def combat préliminaire. Kon nañuy sóor champion yi ñuy jël. Am staff boo xam ne ñuy dale ci préliminaire, mais munoo jóg rek def ñaari combat ñett ñu jox la champion du monde. Nga naan su ma ko jàppee mu jeex ak su ma ko jàppee maa ko man. Ku la wax loolu dalay nax.
Père Max, axe bi nga ko yóbbu sax bu am solo la.
Waaw, non.
Ngay waxee.
Non, parce que damay déglu. Non, palmarès lay xool.
Foofu bu am solo Parce que boo xoolee ñële seen vie yëpp loolu lañ jàng.
Waaw.
Fii jànguñu loolu. En plus li nga wax sa côté santé mën na leen jural leneen, ba ñu ñàkk ci seen vie lépp mën na ne, parce que gis nañ fi nit en plein kii scène mu dee.
Sport,
Loolu yëpp am na. Te ñoom point sensible lañ xam, mën nañ la fa laal, ñu nga dee fi léegi fekk loo xam ne jaru ko.
Mais Boo bi mu dooree Bombardier mu kaw.
Xool ni mu tëddee.
Mi ngi daw di ko dóori.
Oui.
Arbitre bi moo Dóor ko coup d'épaule.
Moo daw.
Waaw.
Waaw, pour sauver ko. Bi mu ñëwee téye mu dëgër, dafa woo yeneen médecins yi ñu jàppale ko. Man sama problème sax mooy buur Xanaa MMA doo def deux combats, trois rek doon professionnel.
Munul nekk.
Kon yow looy début rek daje ay champion du monde. Parce que miinuma MMA. Mais boo xoolee palmarès yi, ñi ñuy daje, mais ay champion du monde quatre fois lañ lay wax.
Mais c'est parce que ñoom ñoo bëri foofu. Boo jëlee brésilien yi aussi noonu la, parce que ñoom koo ci gis mu bëree benn année rek, dañuy bëri. Léegi champion du monde da leen di yomb parce que chaque année preuve yi ñuy def la, côté boobu la.
Te na ñoom dañuy compétition, xam nga ñoom dama fàtte sax sa xaw ma UFA, xaw ma am na daal nu seen groupe boobu tudd quoi. Da ngay jeexal fii doog a accéder fee.
Par étape la.
Waaw.
Par étape la.
Léegi nag, tant que yeggoo foofu, xaalis bi ñuy wax doo fa yegg. Di nga am tuuti rek. Mais est-ce que tey jii du woon prérogative yi ñu jox école warul permettre pour ñu seet kan moo war def MMA ak ko warul def?
Surtout.
Parce que tam xale yi daanaka seen yëfi bopp la ñuy demee. Mais bu noo nekk yor école ba pare te amuloo yenn regard yi ci sa njaboot. Am na ak ki ñu yor école yëpp war nañoo xam ñi ñu yor, est-ce que capable nañu pour def nangam, parce que xale bi da nga ko war a protéger. Yaa ko yor, mi ngi fii di fi def ay exploit, xalaat na dem MMA, nga ne autorisation ngay am pour nga def. Kenn waxul ne doo def, mais il faut nga am autorisation. Pour nga am autorisation nag, lii ak lii ak lii nga war a def pour am autorisation. Parce que mbir mi dañ ci war a toog ñu xool, comme ni mu ko waxee, raaya dëkk bi moom ngay demee.
Waaye drapeau Sénégal.
Drapeau Sénégal moom ngay présenté. Ñoom ñëpp sax ku ci am compétition moom ngay muuroo. Alors kon war nañu xool kan moo ko war a def. Ak
Man dama gis ne man ci sama analyse bopp dañoo yàkkamti. Mais sport da nga war a sóor loo xamante ne d'ici 10 ans, 5 ans, nga jël ay jeunes former leen ci pour nga am ci li nga bëgg. Sport da ngay def à long terme. Mais ñun dañoo yàkkamti.
Xoolal boo seetee kii di dajeeg Bombardier, li mu bind ci dënn bi, su ma jumul sponsor la. Li mu bind ci dënn bi, bu ñu leen di laajte image bi.
À long terme la loolu. Ñoom dañ ciy liggéey ba ñuy nekk xale ba ni ñu toll. Tey bu ñu bëggee MMA bi ñu réussir ci, voilà.
Musculature yi sax bokk.
Waaw, xool li mu bind ci dënn bi, yaay est-ce que sponsor.
Tey bu ñu bëggee réussir ci loolu.
Waaw.
Parce que da ngay dem ba àgg ci niveau bii, am ay sponsor.
Dafa mel ni sax ay garabu bio la quoi. Parce que fleur yi ngay gis nii.
Waaw, jeex na. Xam nga lii produit la muy publicité kon.
Waaw.
Mais problème bi mooy dañuy débuter, ñii ay débutants lañu. Suñ doom yi koy compétir yi ay débutants lañu ci MMA.
Moo tax dañ ko war a jàngi nag.
Gis naa Modou Anta numéro 2 ma nga ca Brésil. Mais salle la fa bokk ñu ko fay formé.
Waaw, moo ngay def MMA.
Mais mbër yi seen tur rek, parce que fii ay professionnels lañu. Mais fee du ñu fa ay professionnel ci MMA ba pare ñu leen di jox ay professionnels ñuy combattre ak ñoom.
Loolu c'est très normal. Ñoom lañ leen di jox parce que foofu ku aayul doo fa nekk.
Voilà, léegi taxaw seetlu boobu, maanaam ñi leen di manager.
Dëgg la.
War nañoo wax ak ñoom.
Kay foofu ku aayul du fa nekk parce que ñoom dañ koo jàngi.
Dañ ko jàngi.
Yow nga yaakaar ne Sénégal fii nga yem, li nga am fii nga yem, nga yaakaar ne mën nga concurrencer la ki ne Pologne wala ku nekk Brésil wala ku ne États-Unis, mënu bokk.
Par rapport ak MMA, c'est très différent. Parce que Nee naa la dañuy wax cuisse sax bu laalee jël jël am na.
C'est autre chose.
Fee nit ki day yéeg ci sa kaw di la dóor.
Ci tapis bi wala.
Tant que yow fugguloo, yaa ngi dégg, wala arbitre bi gis ni que amatoo ay réaction, yaa ngi dégg, fo àtte du am, buñ kenn gañewul.
Sonn nga,
Léegi gis koo xam dañ koy téye sonal ko, mais finalement mooy mujj gañe. Kon ba tey bokkul ak sunu yëf di ay discipline ngay dajale bul nekk même Juan day def MMA. Mais dafa am yu mu gagné, di gagné, di gagné, di gagné ba mujj gi mu dugg nag MMA nag actuellement. Ñun kenn deful, nous ne sommes pas en règle parce que ni ñuy demee MMA, da ngay dem rek à l'aveuglette. Mais xool fii Dafa dem école de lutte Boy Niang, école de lutte Balla Gaye, ut fa licence, di compétir comme tout le monde.
Xamoo sax ki ngay dajeel.
Ñun sax dañuy am loolu parce que bu boo li tax ngay compétir parce que am na foo bokk. Waaye nag formation ba.
Base bi la de.
Waaw, formation bi tey, comme Maxime ko waxee, su fekkee am na ay salle ñu jël ay xale 14 ans di leen defar, dans 10 ans ñu am 24 ans mën a nekk ay champion.
Ay futurs champions du monde.
Su ma juumul, même Kool bu Zap signé na combat.
Foog ñu projeté.
Maa ngi gis booy du ko def statique combat MMA, Kool bu Zap. Waaw, signé na MMA su ma juumul.
Europe la koy defee.
Waaw, est-ce que defee ko Europe? Parce que gis naa ñu koy publicité. C'est juste daal suñ njaboot gi, nañ bàyyi xel ne ñaari discipline yi duñu benn.
Ku ko bëgg nag
Bañu ñu def ko. Yéene nañ leen ay milliards. Mais seen santé ñoom ñor nañu. Ak seen avenir. Nañ ko bàyyi xel. Mais xëy na ak defetu Bombardier ak Reug Reug gi dana tax ñu gën a defaraat taxaw seetlu. Bañu ñu koy def, am nañ fit bi, am nañ lépp. Mais affaire bi du fitu kese.
Déedéet.
Ndax ñoom sport bi ñuy def fii bañ xam leen ci looy wax ba daanu, waxuma sax ñu dóor la nga daanu, waaye bu sa cuisse laalee sax ñu yëkkati sa loxo adversaire. Mais boo daanoo yaa ngi ci biir combat bi, ñu tiim la di la dóor. Da ngay dem ba mënatoo rek, wala nga kawote, wala nga ne ci zone de danger boo xamante ni réagir too, ñu doog a àtte. Kon ñaari discipline yi duñu benn.
Mais Max, danger bi Danger bi foo nekk ring boo xam ne dañ ko grillé, ñëpp ne ci biti, ay arbitre rek ne ci, amul entraîneur, amul dara, war ngaa xam ne ay danger nga ca biir.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ring yi dañ koy teg nii, def ay corde, nit ñi di leen seetaan.
Doo jàll.
Bii moom ñu grillé ko, kan mooy dugg? Arbitre rek mooy dugg. Danger mënu koo weesu.
Dëgg la, dëgg la.
Te it ñun fii suñu yëf, su deret baree sax ñu arrêté ko. Fee deret mun laa tere compétir. Kon xale yi daal, li nga ci wax rek moo ci ne. Nanu fexe ku ko ci bëgg a def aussi, na nga jaar fi nga war a jaar, jaar dans les écoles. Boo waree compétir, ñu xam ni au moins am nga capacité boo compétir. Mais dégg na fee am na xaalis rek. Ma dégg fi ñoom mobile ñu ne ñu ngay dem foofu dañuy defi MMA. Dégg ñeneen ak ñeneen, kenn ku ne ne da ngay defi MMA.
D'ailleurs lii dëggal li nga wax, mu ñoom mobile bañ demee ak Moguet. Moguet amul autorisation pour organiser MMA.
Tu vois.
Amagul licence am. Ci suma juumul looloo tey affaire bi. Kon ñoom fee yombeewul noonu.
Déedéet.
Kon nag fii suñ bëri da ngay dem rek bokk benn club, dem di bëri ak ay professionnels, ay champions du monde. C'est des risques. Bañu ñu def ko, mais nañ def apprentissage bi. Jàng ko.
Problème yi fu ñu nekk, ñu situé ko.
Waaw, loolu la, loolu la affaire bi ne. Waaw, bu ko defee ñu côté am nañ courage bi, mais affaire bi du fitu kese.
Du fit de, li ngay jàng la.
Dafa am lu mu laaj, dafa bëri lu mu laaj.
Nit loo jàng ngay tari. Ñoom ñëpp loolu dañ ko
Loolu nag conseil la buñ leen di jox, ndax ñoom suñu njaboot lañu. Te buñ sañoon fuñ dem am ndam.
Te terewuñu kenn.
Terewuñ kenn.
Waaye nag il faut ñu xelal leen lan la ñu war a def pour au moins MMA bi buñ ci waree dugg, ñu xam nañ ciy duggee. Parce que xam ni nga ciy duggee am na solo lool.
Dafa am solo lool, dafa am solo lool.
Parce que ñun mënuñu seetaan Reug Reug ak li mu am lépp say ay victoire, mais ni mu mujjee neexuñu. Mën nañ laa gagné, mais am na façon yoo Waaw.
C'est la façon, manière bi.
Mu dalaat encore Bombardier.
Bombardier.
Kon dafa jot en tant que responsable ñun ñu toog waxtaan ci. Kenn ku nekk ubbi ci sa xel. École yi tamit jàngale ci. Mbër yi ñu conscientiser leen. Loolu moom vraiment Max, lii lu am solo la.